Rek maman, nañ ko andi, ñëpp jot si, ñu mën a xam lan mooy saafara bi, ndax télé askan bi la ñu wax. Amaana li ngeen di wax mën nañ ko dégg ba gën a rafetal seen taxawaay. Donc tey service bii la ñu andi woon. Merci beaucoup à la régie. Ñu daal di door nag suba teel carrément, commencé ko ak rubrique bu maman Ajaratu Ndak mu baax mi. Kon boog maman, ñu bàyyi la à vous l'antenne.
Waaw, ñu dugg ci. Xam nga léegi dañ defoon violence faite aux femmes, dañ demoon ba fene mu ngi wàññeeku. Mais xam naa ne dañ ci war a def sanction yu sévère yoo xam ne dina tax benn góor dootu xalaat yëkkat sa loxo teg ko jigéen. Xam nga viol bi ba léegi mu ngi am, mais nu mu doon gën a fréquente, parce que sanction yi ci teg mi ngi sévère ba kenn ku nekk yaa ngi koy daw. Ba soo xalaatee lii lañ lay teg, bu ëllëgee doo ko def. Kon loolu war nañu gën a yokk peine bi ñuy teg góor gi dóor jigéen.
bi ñuy teg
Jaaduwul. C'est pas normal. Jëlee jigéen kër ndeyam ak baayam, ñu may la yóbbu la sa kër, teraloo ko, toppatoowuloo ko, lu dul di ko dóor. Loolu ça mérite des sanctions très sévères. Nit ñi dañ ci war a wax.
Lu leen di pousser, maman?
Loolu mën na am koo xam ne que am na, y a des hommes yoo xam dañu am une enfance très difficile.
Yaa ngi koy wax.
Dañu fekk seen papa ak seen yaay nekk nekkin bu metti, amuñu jàmm, papa baa ngi yuuxu, mi ngi dóor mère bi. Pour ñoom loolu moo war a nekk. Am na ñoo xam ne que ñi ngi ko jëlee ci divorce, seen yaay ak seen papa tàggoo, ñu nekk ak seen yaay kese, nekk ak bàyyi jiitle boo xamante ni li mu leen war a apporter amuñu ko. Dañuy dem ba nekk ay nit ñu aigri, tu en veux à tout le monde, comprendre nga, seen xol yi day gaaw a jug, naqari dara, tàng, ku wax ñu dal ci sa kaw. Ba pare da ngay gis ay xale yoo xam ni à bas âge dañuy violent. Ay xale yu tuuti nga xam dañuy for dara sax, xeer wala dara sax, dóor ko ne xaañ ko, dóor ci bëtam wala teg ko dara. Wala nga ñu ne dafa mer, soi-disant xale bu tuuti bu amagul 5 ans, ñuy wut ay paaka ak ay naan dama lay jam, ñu bàyyi la ci. C'est ça le manque d'éducation de base boobu. Parce que am na éducation de base boo xam boo ko teree jox xale daf koy màggale. C'est le milieu détermine l'individu. Il faut que nga xam xale bi ci ban milieu la yaroo.
Surtout.
Kan moo ko yar, parce que xale bu nekk am na lu mu jël ci ndeyam ak baayam. Da ngay gis doo doom boo xam ne yëpp yaayam la.
Te d'habitude Yaayam kon warut a mel ne nii.
90 %. Waaw, mais xam nga des fois sa yaay dund situation boo xam ne da ngay dem ba mel ne ku en ñëpp. Mosoon naa suivre benn film, yàgg na, j'ai oublié même le nom de famille femme bi. Waa ji dafa amoon trahison, gel bi mu bëggoon takk ko. Dem ba yaakaar mu topp beneen góor bàyyi ko. Mu jigéen nag muy xool ci annuaire booba, annuaire moo am. Tur bu mu gis mu coché ko, bu demee fekk la fa, bu dee jigéen mu rey la.
Oh, c'est vrai que des fois, oui.
d'une manière sauvage.
C'est vrai que des fois trahison.
Pour te dire, jigéen moo benn femme commissaire bu jigéen moo ko feeñal. Parce que façon rey bi dafa demoon ba bu guddee, bu nit ñi tëddee du tëdd, daf koy xalaat fi mu ko jam ci xol, ni mu koy gaañee, yooyu yëpp mu ciy réfléchir, ñu koy topp ba Bi ñu ko laajee, waaw, ci moo koy may jàmm.
Te ça l'apaise.
Am ñoo xam ne que dañuy judd rek am xadar, tàng, gaaw a sens, boo ne mbilim la ci rek kër peñ ba dal na.
Moo tax yooyu jigéen ñi jàngi self défense.
Self défense, loolu gis nga li ngay wax ni ak c'est vrai.
Waaw.
Ñu jàng self défense.
Déjà dinaa fayu ba pare doog a ñibbi sama kër yaay.
Ba pare bi ci des mooy.
Après fayu bi naa la jox benn technique.
Góor ñi am nañ ci part de responsabilité. Mais ba tey man dama koy séddale ak jigéen ñi.
Ci naka?
Waaw, parce que am na jigéen boo xam ne làmmiñ wi moo gën a ñëw paaka 108. Soo nee benn Bala ngaa àggale dana boole tëb ak wax ba wër la.
Waaw, ñun de.
Ba pare wax gros mot.
Ñun la.
Dëgg la.
Wax wax bu rëy. Ñeme tontu, ñàkk teggin. Parce que am na loo xam ne en tant que góor borom kër, lu mu lewet lewet lewet, soo ko eggee fenn fi rek da nga koy pousser à la violence.
Tout à fait.
Te kenn bëggul ku la offensé. Xamuñu sa doom a ngi toog, xamuñu sa sœur a ngi leen di dégg, xamuñu sa frère a ngi fee, xamuñu dara. Ñoom li ñu bëgg a wax rek dañ koy wax tàkk ci sa kaw, du nekk yéen ñaar rek. Parce que bu doon loolu c'est moins grave. Mais fi ñu koy defee, yow booy jóg di réagir doo ko tey.
Dëgg la.
Des fois ni dóor la ba pare sax rëcc ko.
Rëccu ko, c'est vrai. Mais maman, kon moo waral ñu naan respect dans un couple. Am na loo am te ne.
Le respect mutuel, femme.
Moo waral ba yenn yi doo leen fa àgg.
Gis nga, moi je me dis que am na cër boo xam ne yëpp soo joxee nit ki li mu moom yëpp dana la ko delloo. Bu dul baadoo la.
Comment éviter de se dépasser et jusqu'à arriver à des coups de main?
Waaw, mais xam nga loolu, femme, xam nga nit yi dañuy xeeb ngoro te mooy defar la vie d'un Dañuy nëbb, waaw, dañuy nëbb lépp ci ngoro.
Dëgg la.
Pour te faire plaisir. Mooy suñu yeewoo ñoom ñiy góor ñi ngi lay épouser, ñi ngi lay ndoxaan ndoxaan moo xam ni Dañ la ci neexal pour
Neex.
Maa la wax.
épater la, pour nga gën leen miin, pour nga gën leen bëgg, alors que au fond de dunduñu loolu.
Te lu feeñ ci
Amuñu loolu.
Amuñu ko, c'est temporaire.
C'est temporaire. Góor a lëndëm.
Nit a lëndëm, nit.
Mais surtout homme.
Nit en général, surtout góor, mënoo ko xam. Des fois nga sëy ba am 40 ans doo xam sa jëkkër. Waaw.
C'est vrai.
Des fois nga dem ba ak ay 40 ans de mariage di découvrir ci moom loo xamante ne diggante bi soo deewoon sax su la demee ne ni doo ko gëm.
Ak mu dëkk tu jege.
Waaw. Mais gis nga nit dafa lëndëm, li mu bëggul doo ko xam, doo ko xam.
Maa la wax.
Dëgg la nag.
Il faut nga dem au fond pour xam ko, te loolu amatul. Parce que on n'a pas le temps de connaître nos hommes avec qui on vit. Ah, tàmm ta jàngaloo sa jabar, da ngay gis ñoo xam ni femme au téléphone rek mën na la wax état d'âme bi jëkkëram nekk.
C'est vrai.
Sa allo, ñu xam ban état d'âme nga nekk yow. Loolu nag leneen la. Mooy nga creuser ko. Góor dañ koy gas, dañ koy gas ba génne li ci moom, mën a xam foo koy jaar. Waaw, da nga koy gas. Xanaa xamoon ni ngoro yu simple yi rek: comment tu vas, tu es bien réveillé, qu'est-ce que tu as mangé, tu as pris ça, tu as fait ça, on fait ça, on mange, nangam nangam, projet bi, mariage bi telle date la, maa ngi def li, ngeen ànd sëy. Mais bu ñu duggee ba ci jiit ji ko feeñ, bu dëkk Amérique ji ko feeñ.
Finalement bëggante metti na nag de, te góor ñi duñu.
Waaw, mais bëgg bi pour un premier temps du am bëgg, soppante lay doon.
Ah, loolu du mbëggeel.
Déedéet.
Départ bi.
Mu lay sopp.
Mbëggeel di ñëw ci
Waaw.
Au fur et à mesure ngay naw jikkoom, koy naw, gis ci moom jikko boo naw. Da ngay ànd ak sa jabar dem ba mel ni fan sam nga, nga ànd ak góor mel ni fan sam nga, di ko naw ci ay jikkoom, ci ay réaction, grandeur am, ni muy ànd ak yow, considération bi mu lay jox, cër bi muy matale ci biir kër gi. Yow mi jigéen nga dem ba naw ko. Am na ñoo xam ne à un certain âge bu ñàkkee jëkkër dootuñu sëyaat, parce que leer na ne dootuñu daje góor gu mel noonu.
Dëgg la.
Mais c'est vice versa. Am na jigéen boo xam ne soo ko yoree faaw nga respecté ko.
Force.
Parce que elle impose le respect ci doxinam, ci waxinam ak yow, ci jëfinam ak yow, ci comportement am ak yow, ak sóor la ci lépp lu mu mën a doon, mu bàyyi la ci xel, jox la li nga moom ba mu jeex. Kooku da nga koy respecté.
Dëgg la.
Soo dul baa doo la.
Loolu am na.
Mais nag Fama, soo gisee léegi xew de xew, dañuy gisante tuuti rek nga sopp Fama, gis naa ko de, man de kii je l'aime, man noonu nga koy tuddee.
Je l'adore.
Parce que sofeel noo koy tuddee?
Cofeel, waaw.
Cofeel mooy mbëggeel. Te booba fekk na c'est éphémère.
Dëgg la.
Parce que bu la xasee ba takk indi li ci kër gi, dootul xool taar bi, dootul xool grâce bi, dootul xool sa prestance, dootul xool sa personnalité.
Am na la chose acquise ngay doon.
Mi ngi xool nag moom naka lay def pour am ma man góor.
Jikko ja.
Parce que góor lan lay xaar pour ku ko nax. Waaw, góor loolu lay xaar. Ah, loo tax nu takk nu
Ndeysaan.
Di leen nax, di leen bambaane, di leen delloosi, fexe ba mu doon sa trésor bi nga xam ne li nga waxul kenn moom rek nga koy wax. Loolu nag, Fama, du liggéey bu yomb.
Yombul, yombul.
Bu amee nga xam, bu ñàkkee nga xam, du ñëpp koy am.
Du ñëpp ko am, mais du nag jigéen effort yooyu muy def moo war a waral nag mama góor am tamit benn kersa bi ak benn affaire bi ak lu ñu munti def ñu bañ a dóore.
Waaw, mais jigéen, femme, Femme, jigéen est une fleur, la femme est une fleur, il faut l'arroser, la chérir,
De l'arroser,
Ah oui.
apporter ko chaleur pour mu mën a mu bañ a fanewu.
Sinon day fanewu daal.
Dëgg la.
Jigéen fleur la. Une fleur ni ñu koy def boo koy entretenir avec beaucoup de soins, Waaw, pour mu mën a bañ a damm wala
D'attention.
Dëgg la.
dara. Noonu nga koy def, noonu la ñu war a def jigéen. Kon kenn ku ci nekk bu xamul sa cër, dañu koy damm rek.
Ngi noonu.
Bu fekkee Yàlla may nañu daje beneen jour fii, incha Allah ñu waxtaane ko, yaatal ko.
Incha Incha
Xam naa bëgg naa invité benn jour boo xam ma daaw en tant que homme, pas ci thème am moom, pas ci thème am moom, mu ñëw ci suñu débat entre l'homme et la femme.
Professeur bi.
Parce que kenn ku nekk rôle bi nga war a jouer ci biir kër gi, bu fayiree rek day am lu muy def ci xol.
Loolu am na.
Waaw, am na jigéen góor boo xam ne su ñëwee ci kër gi fekk lépp désordre.
Loolu kañ nga ko bëgg, Maman?
Dañuy jël benn jour rek.
Waaw, ma daaw yaa ngi fi.
Peut-être mardi prochain. Je l'invite mardi prochain.
Jël ko en off après.
En fait, du point de vue sax juridique, parce que li ñuy wax nii c'est un peu sociétal, mais Sénégal dafa ratifier ay instruments yoo xam ni dugal ko dans sa constitution, jël ci ay engagement waat ni day protéger la femme. Donc c'est une obligation pour l'État du Sénégal mu protéger la femme. La protection de la femme, c'est une obligation.
Tout à fait.
Mu tënk ko ci plusieurs conventions, lu ci mel ni la convention sur l'élimination de toute forme de discrimination à l'égard des femmes de 1979, ratifié waat la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples, tëggaat ci beneen protocole, le protocole de Maputo de 2003, boo xam ni moom moo gën a détaillé discrimination ak problème yi nga xam moom la jigéen ñi di dund. Xam nga moom li mu wax rek, c'est un peu la benn partie la. Quand elle parle de la violence faite aux femmes, elle parle de la violence physique. Mais les questions de discrimination, on n'en parle pas.
Ça, c'est vrai.
Les questions de violence, que ce soit les violences physiques, les violences psychologiques, les violences verbales, on n'en parle pas.
Surtout.
Les questions de santé et de reproduction.
Mentale, Effectivement.
Tey jii, certes, il y a une question.